Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp Sen TV l'original ci biir internet bi. Tey ci talaata gi, seen organe de presse Sen TV Info, xibaar bu doy waar lañu leen indil. Ma nga xewee fële ca Médina le 1er janvier bi ñu weesu. Ab xale bu jigéen bu tudd Hawa Sow moom moo jóge woon soirée ànd ak ay xaritam. Ba ñu ñibbisi nag, ci seen buntu kër fa la ñu taxawoon ngir yeggali seen soirée, jël seeni ataaya, te la leen ab groupe Samba Boy bu toll ci 6 personne daal di wàcc ci seeni scooter ak i seeni jaase ki seeni paaka, ñëw daal di leen di agressé, def leen jëf ju doya doy waar sax, nangu seeni téléphone ak valeur xaalis bu toll ci 68 000 francs CFA. Gannaaw nag ba ñu defee seen ñaawteef googu bay dem, kenn ci Samba Boy yi dafa daal di waddal li nga xamante ni mooy carte d'identité am. Naka noonu nag ci la ko ki nga xamante ni mooy Hawa Sow daal di for, denc ko ak moom. Ba mu xëyee ci la dem porter plainte fi nga xamante ni mooy commissariat bu Médina. Gannaaw ba nga xamee ni porté na plainte contre X, daal di yóbbaale carte d'identité bi nga xamante ni moom la fa Samba Boy bi bàyyi woon, ci la waa police bu Médina daal di sukkandiku rek ngir amal seeni enquête, def ci liggéey bu ama am solo. Dañ ko boole ak ñeenti takk der yoo nga xamante ni dañoo civilu. Ci la ñu nax ki nga xamante ni mooy AS moomu, fexe ba daal di koy teg loxo. Fi mu ne nii, jamono ji ñuy wax ak yéen, defeexe nañ ko, mi ngi ci parquet ba. Samba Boy boobu nag di wuyoo ci troupe AS, jamono ji li ñu koy toppee mooy kuréelu defkatub ñaawteef akub sàcc ak yor ay ngàndaay. Police nag mi ngi wëyal liggéey bi ngir teg loxo yeneen juróomi Samba Boy yi nga xamante ni ñoo ci des. Xibaaru tey bi nag ñu ngi ko jëlee ci quotidien bi di L'As. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen di topp Sen TV l'original ak ci page web bi www.sentv.info.